Ko baaxoo defee ci heure bi ñuy waxtaane dunduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ñu commencé woon ko ci bi mu génne àddina ba ci bersa bi, ba ni ko suñu Yàlla suñu boroom yónnee def ko yonent, ba ni mu gàddaayee, xew-xew yi fi jot a xew yépp, commencé ci gàddaay bi mu njëkk a def Xabasha, jaari ko ci Taif, ba dem ci gàddaay gi ci Makka. Nga xam ne retracé nañ li fi jot a jaar ci histoire yépp. Après Makka, xew-xew yi, xeer xare yi fi am, bataille yi fi am, lu ci mel ne que xazwatu Uhud, xazwatu Badar, xazwatu Bani Xurayza, xazwatu Bani Mustalax, xazwatul Ahzab, xazwatul Xandax, yooyu yëpp ñu jaar ci. Ba la fois passée ñi ngi nekkoon, ñi ngi tolloon ci huitième année ci gàddaay gi, huitième année ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugee Madina ñëw, jugee Makka, autant pour moi, jugee Makka ñëw Madina. Ñi ngi tolloon ci huitième année bi. Ñu ne woon nag am na ñaari xew-xew yoo xam ne moom moo marqué huitième année boobu. Bi ci njëkk mooy xazwatu Mu'ta, nga xam ne waxoon nañ ne li ko waral mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yónni woon benn missionnaire, mën nañ ne Xaaris Ibnu, bàyyi leen ma, dama amoon appel. Dafa yónni woon benn missionnaire, Xaaris Ibnu Abi Zayd, ñu Xaaris Ibnu Umayr moom la yónni woon ci romain yi pour mu woo leen ci l'islam, ñu rey ko. Nga xam ne nekkoon xew-xew boo xam ne dafa metti yonent bi sa lool sallallahu alayhi wa sallam, taxoon mu envoyé benn jaysh, benn armée ci romain yooyu pour ñu xeex ak ñoom, mais pas directement xeex ak ñoom, mais woo leen ci l'islam d'abord, bu ñu nanguwul ñu doog a xeex ak ñoom. Donc loolu moo amoon, mu yónni woon ku ñu wax Zayd ibnu Xaaris ak Jaafar ibnu Abi Talib ak Abdullah ibnu Rawaha. Nga xam ne dana leen dafa jiitaloon Zayd ibnu Xaaris, nga xam ne moom ñëpp xam nañ ko, yonent bi moom moo ko yar ci kaw, ci kër yonent bi la yaroo. Mu ne leen jiital leen Zayd, buñ ko reyee Zayd na yor drapeau bi, buñ ko reyee na Jaafar ibnu Abi Talib yor drapeau bi, buñ reyee Jaafar na Abdullah ibnu Rawaha yor drapeau bi. Te noonu la demee ba ñett ñooñu ñëpp dañ leen a mujjee rey ci xare boobu, nga xam ne nekkoon na xare bu métti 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 boo xam ne ci jullit yi, ndax jullit yi ba ñuy génn 3000 dong lañ woon, 3000 personnes, alors que ñi ñu doon fekk, ñi ñu doon jàkkaarloo, ñi ngi nekkoon 200 000 personnes. Kon loolu écart bu rëy rëy la. Mais bi loolu amee, ñu rey ñett ñoo ñëpp, ku ñu wax Xaalid ibn Walid, yaakaar naa ko xamul dégg nga ko. Boobu xare bi passé, xare boobu nekk Mu'ta, moom mooy première xare bi mu duggee ci l'islam, ndax moom yéex na, xaw na yéex a dugg ci l'islam tuuti, mais dafa amoon stratégie de guerre, nga xam ne loolu moo leen si génnee ak xarañteefam. Nga xam ne bi Abdullah ibn Rawaha décédé, biñ ko reyee, moom lañ jox drapeau bi. Mu amoon benn xarañteef bu mu wane, nga xam ne même jullit yi li seen nombre di néew néew néew, loolu moo leen génnee ci xeex bi, nga xam ne sax ñi ci ñàkk bariwut, alors que waroon na beneen demee neneen logiquement, ndax vu nombre bi ak écart bi nekk ci diggante ñaari nombre yi. Loolu moo nekkoon xaswatu Mu'ta, nekkoon lu metti lool, nga xam ne ci lañ rey Jaafar ibn Abi Talib, nga xam ne ku fon yonent bi fonkoon la lool. Biñ ci jugee tamit, deuxième xew mooy fatxu Makka wala xaswatu Makka, maanaam ubbi Makka, ndax mu nekkoon huitième année aussi ci gàddaay gi, maanaam 8 ans ba yonent bi jugee Makka ba 8 ans, 8 ans la fay doog a delluwaat. Ci huitième année boobu lay doog a delluwaat Makka. Mu nekkoon loo xam ne nag ndam lu rëy la ci lislaam, nekkoon ndam lu rëy ci jullit yi, nekkoon benn tournant bu important, nga xam ne l'islam daf ci wane boppam, jekku ba pare baale, nga xam ne sax loo xam ne xew-xew boo xam ne alxuraan daf ko tudd avant muy ñëw: inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taxaddama min zanbika wa ma ta'axxar wa yutimma ni'matahu alayka wa yansuruka allahu nasran aziza. Nga xam ne saar la boo xam ne moom la sax yonent bi moom la yonent bi doon jàng bi muy dugg.
ويهديكم
Bi muy dugg Màkka, moom la jàng ci yoon bi ba nu muy duggee Màkka, ànd ci woyofte lool, war gileemam googu. Ci xare boobu wax nañ ne ci lañ daganal dog koor ci tukki, ndax yonente bi daf koo def. Ak tamit war daaba, maanaam daaba, maanaam lu ñu war rek, moo xam gileem la, moo xam oto la, di wër kaaba gi. Jamono boobu gileem moo amoon, gileem la yonent bi waroon di wër kaaba gi. Jamono bi tamit ku yor oto mën nga ko wëree kaaba gi, bu fekkee nit yi bariwul, ndax yonent bi def na ko ci xare boobu. Nga xam ne li ko waraloon moom it bokk na ci accord yi nga xam ne li waraloon yonent bi dem Màkka, bokkoon na ci accord yi nga xam ne umratul Xudaybiya wala sulxul Xudaybiya, accord sulxul Xudaybiya ñëwoon nañ ci. Dafa am lu ñu signé woon. Dafa am ñaari article yoo xam ne yéefar yi dañ ko xëtt. Benn article bi mooy ku bëgg a allié wu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nga allié ak moom, ku bëgg a allié wu ak yéefar yi mën nga allié ak ñoom. Léegi nag dafa amoon banu Bikr nga xam ne ñoom yéefar yi lañ àndaloon, am bani Xuzaa nga xam ne jullit yi lañ àndaloon. Léegi nag bani Bikr dañoo songoon bani Xuzaa, te loolu waru woon a am, ndax dañ ne woon xeex bi dañ koy aj pendant 10 ans, mais ñoom respecté wuñ loolu. Ci troisième année bi lañu commencé xëtt accord boobu. Loolu nag metti woon loolu, ndax bani Bikr dañoo néewoon Xuraysh, dañoo néewoon Makka, ñu rey leen, ñu songu leen, rey ci ay nit, alors que jullit yi ñu si bari ñu ngi nekk Madina. Loolu metti woon yonent bi, taxoon mu génne armée jëm Madina, ne loolu du ko bàyyi noonu, il faut mu fayul waa Bani Xuzaa jooju nga xam ne dañ leen a tooñ. Bari ay xew-xew yu bari yu ci xew, ku mel ni Abu Sufyaan, ñëpp dégg nañ ko, Abu Sufyaan ibn Xaaris, ñaari Abu Sufyaan la, ñoom ñaar ñëpp ci lañ tuub. Abu Sufyaan ibn Harb aussi ci la tuub, Hind aussi ci la tuub, ak jullit yu bari bari. Ndax boobu gis nañ doole yonent bi, gis nañ doole jullit yi, xam nañ ne ñi xajuñu si ñoom. Yonent bi wane ci humilité bu mag a mag, comme niñ ko leeralee la fois passée. Kon loolu lañ amoon ci gàttal la fois passée. Tey nag ñi ngi ñëw ci xazwatu Xunayna. Xunayna aussi nekk benn xazwa bu mag boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci xeex yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjee xeex ci ak dundam, ndax ñi ngi nekk ci période yu mujj ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xazwa la boo xam ne, wala bataille la boo xam ne sax alxuraan tudd na ko. Ci la ñuy ñëw tey wax contexte historique bi, xazwa boobu lan moo ko waral, lan moo ci xew ak nan la mujjee, résultat yi. Buñ ci jógee dinañ jaar ci xazwatu Taif, nga xam ne benn suite la ci xazwatu Xunayn boobu. Buñ ci jógee dinañ ñëw xazwatu Tabuk. Donc trois points yooyu wala deux points essentiels yooyu la ñu nar a jàngat tey, comme ni ñu ko daan defee rek ci jataay yi jiitu. Ñuy nuyu sëñ Ahmad, di ko dal, di ko ñaan mu dugg si ñu mu ñëwal ñu si point yooyu, incha Allah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mbokk yi di leen ziar, ñëw rek di continuer ci bind yi nga xam ne moo fi daan jaar ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu tàmbale ko ci at mu njëkk ma ba fi mu toll nii ñu ngi ci atum juróom ñetteel bi ci gàddaay gi. Kon at mu jot rek dañuy jël jéem a résumé xew-xew yi gën a siiw ci at moomu, su ko defee ñu gaaral ko. Du caaginte ne yi ñuy wax rek moo xew ci at mi, waaye ya ca gën a fes, ya ca gën a siiw rek lañ ci wax. Incha Allah bu xew-xew yi jàllee ba agsi ci génnuk àdduna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dina ñëwaat nag ci beneen, ci yeneeni bind yoo xam ne nag lañ cey gaaral mooy doxalinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ay jikkoom nag, nga xam ne yooyu dëgg dëgg mooy siira nag. Bu ñuy wax siira dëgg mooy doxalinam yi nga xam ne moom la daan jëflanteeg nit ñi, ñu daan jëflanteeg ci biir këram ak ay soxnaam ak ay doomam, ñu daan jëflanteeg yenn saxaaba yi. Yooyu incha Allah benn bu nekk bu kii bi jàllee dinañ ci ñëw, ndax loolu dëgg dëgg siira mooy loolu nit, ndax nit ki mën cee jariñu, xam kii Yàlla di ko royloo moom ban nit la woon ak naka la daan doxee, ñu mën cee jariñu ci anam yëpp. Kenn ku nekk la muy yëngu dina am lum ci gis ci boppam. Ka nekk kay yëngu ci politique dina am lum ci gis, kay commerce dina am lum gis ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kay jàngale métier moo mën a nekk rek di nga am loo gis ci jëflante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loo xam ne boo ci téye dana nekk loo xam ne lu lay mën a jariñ la ci sa dund. Kon bind bi weesu ñu nekkoon ci atum juróom-ñetteel bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ubbi Màkka nag. Léegi Màkka nekkatul dëkk yéefar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ubbi na ko, occupé na ko. Ca ña fa nekkoon nga xam ne dañoo jalgati ba tax mu ñëw occupé ko, fayyuwul ci ñoom, waaye bañ ko laajee ne leen ne ko lan nga ñuy def, wala boog ba mu leen laajee ne leen loo leen yaakaar ne moom laa leen di def, dan ne ko ñun day lu baax rek lañ yaakaar, ndax yow mbokk mu baax nga. Mu daan ne leen baal naa leen, ànd ak liñ ko sonal yépp da leen a baal, fayuntewul ak ñoom. Te boobu moo leen jekku lool ci doole ak ci côté yépp. Kon loolu it day dàq ñu bari ñi yàq lislaam di wax ne ñoom diiney tur deret la, diiney rey la. Bu doon loolu la, kon ba mu ñëwee ba jekku leen, booba la leen di faagaagal ñoom ñëpp, waaye rey nekkul loo xam ne objectif la, ab jubluwaayam la. Bi loolu jeexee nag, yonente bi sallallahu alayhi wasallam du jiitu muy dellu Madina, am na yeneeni giiri arab nag yu nekk ci côté yi nag ñuy commencé fetteerlu nag li Yàlla may jullit ñi ci fatxu Makka da leen a metti. Ñoom ñu daal di commencé di dajaloo nag ne ñun nan dajaloo pour mën fee jële ñii, pour mën fee jëlee jullit ñi. Mbooloo mu bari ci giiri arab yi, muy Hawazin ak Saqif ak Banu Saad, mooy ñi dëkkee côté Taif, daal di dajaloo ne faaw dañuy bett jullit ñi dem songu leen, dem songu leen. Loolu xew-xew boobu ñu tuddee ko xaswatu Xunayn, bokk na ci li gën a fës ci at moomu, muy atum juróom-ñetteel bi. Ku naan Maalik ibn Awf moo dajale ak njabootam ak fameem ak giiram, daan leen di ñaax ne leen nañ ñëpp nañ génn, nañ génn, jiital suñuy alal, jiital suñuy jigéen ak suñuy doom, ndax nit ñi buñ gisee seeni soxna ak seeni doom duñ daw, duñ mën a daw ci xeex bi, ndax buñ gëstoo rek gis seen soxna yeeg seen doom yi, loolu mën na leen a yokk ak njàmbarte. Loolu moo tax mu dajale leen ne kenn ku nekk buy dem ci xare bi ne yóbbu ak njabootam ak ay doomam. Waaye ci ñoom ci seen biir am na mag moo xam ne mag mu màgget la, ku am xel la, mi ngi leen di xelal ne leen loolu ngeen def kat du xel, jiital seen njaboot yeeg seen doom yeeg yëpp, loolu du xel, ndax bu la gañee pour ñu mën a jot ci sa njaboot gi day yomb, boo gañee it ñoom duñ la yokk dara, maanaam góor ñi ci boppam rek ñoom ñooy xeexi, kon ñooñu kon bàyyi leen fañ nekkoon ci kër yi, loolu moo gënoon. Waaye moom mi nga xam ne moom moo leen jiite, moom dégluwul xalaatu mag moomu, mu dal di wax nit ñi ne leen kii màgget na, dafa naax. Ñu daal di génn nag, nekk mbooloo mu baree baree bari boo xam ne ñi ngi bëgg faagaagal jullit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëg na ko nag, ndax ay ñi koy jox xibaaram wax nañ ko ne ko gaa yi kat génn nañ ngir bëgg laa song, ndax li la Yàlla xéewal fii ci Màkka loolu metti na leen, bañ na ñoom it ñoom dañuy génn ngir song la, muy waa Hawazin, te ñoom ñëpp a génn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di mu daal ne incha Allah loolu dina nekk màng wala dina nekk xéewal goo xam ne day nekk ci jullit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy génn mu préparé ànd ak saxaabaam yi, daal di jël ay mubbu koŋ, mooy yëre yi ñu sol nga xam ne pour baare jaas yi ñu door la. Mu am benn sax koo xam ne sax tuubul woon, kooku la ko leb wala boog kooku la ko àbb. Bam ko ko àbbee, kooku ne ko ndax yow Muhammad lii da nga koy jël ci man par la force, ndax li nga am doole? Mu ne ko déedéet, dama la koy àbb rek, te it lu ñuy garanté la te dal la koy delloo. Loolu day wane maanu gum maanu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba mbir nga xam ne yëfi jàmbur la, loo am am kàttan boo koy jël ci moom day fekk mu nekk loo xam ne ci teeg ba kanam la, waaye doo ñëw rek daa ko koy jël. Kon ànd ak lim am doole, ànd ak ni mu ko mënee woon jël, ànd ak ne kooku du woon jullit, waaye da ko àbb ba pare da koy jox garantie, da koy jox garantie ngir buñ ko delloowut kooku jël garantie boobu. Loolu yëpp day teg ay jikko yu kawe yoo xam ne l'islam ji moom la làmboo. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na Makka ànd ak lu tolloog 12 000 ci ay saxaabam, parce que ñi nga xam ne ñoo tuub ci fatxu Makka daanaka mën nañ toll nañ ci 2000 ñoo xam ne dolleeku nañ ci lislaam, muy ay jullit yu bees. Loolu boo ko dollee ci 10 000 yi nga xam ne ñoo jóge woon Madina, day nekk 12 000. Kon nga xam ne kon léegi nit ñaa ngi yokk bu baax a baax. Ñoo nga ànd nag daal di dem di xeex yi ci biir yoon woowu. Jullit ña nag loolu mu am ci ñoo xam ne loolu da leen a dañoo waru ci lim bu bari boobu, ba am ñu wax ne tey day kenn duñu gañe ndax lim bu tuuti. Nga xam ne kon naagu mi ngi leen di commencé dugg, mi ngi commencé dugg ñenn ñi, ba kenn wax ne tey day kenn duñu gañe ndax lim bu tuuti. Waaye loolu suñu borom subhanahu wa taala du dana ci wax ci alquran bi muy wax naan: wa yawma xunaynin id ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a. Na ngeen fàttaliku bisu Xunayn ba nga xam ne seenug lim da leen a yéem, ngeen di ko yéem, waaye nee na boobu seen lim bi jëriñu leen dara. Wa daqat alaykum al ardu bima raxubat. Loolu dina ñëw bu ñuy nettali xeex bi ni mu déroulé ci tàmbalement bi. Ndax ña nga xam ne ñooy noon yi, ñoom liñ njëkk a def mooy dañoo gaaw a dem jiitu jullit ñi ca bërëb ba ñuy xeexee, daal di làqatu nag ci sampal leen ay nëgg sarax, làqatu ci ginnaaw garab yi, ba nga xam ne jullit ñoom bu ñuy ñëw di romb dañuy foog ne kenn nekku, fekk ñu ngi leen di gasal ay kàmb ak ay pexe. Ñoom dañoo làqatu ci suufu ci montagne yeeg ci garab yeeg lañ làqatu, dal di yore seeni fet. Jullit ñi bañ demee ba àgg ba dugg ci xur wi ci bërëb bu naan Xunayn rek, yéefar yi dal di génnandoo ak doole rek, commencé di fet, di sànni ay fet. Mu nekk loo xam ne lu metti la, nga xam ne da leen a bett, bett boo xam ne foogewuñ ko woon ñoom jullit ñi. Commencé di leen fett nag, fett bu méttee métti, ñu bari nag commencé di daw. Nit ñi jaxasoo, armée jullit bi dal di jaxasoo, nit ñi commencé kenn ku nekk di am fu mu jaar. Ñoom loolu suñ borom mi ngi leen di jox ab leçon ngir bariwaay bi nga xam ne ñoom ñu ngi ko doon yéem naan tey moom bu soobee Yàlla kenn ñu gañe ndax dañoo bari. Suñ borom mi ngi leen di wan ne nekkete ak ngañaay gi ngeen daan am, Yàlla moo leen ko daan jox, Yàlla moo leen daan jox ndam wéeru ci moom, ci wakkilu gi ngeen wakkilu ci moom. Waaye boo leen demee nag ba commencé di wéeru ci seen kàttanu bopp, di wéeru ci seeni pexey bopp rek, suñ borom bàyyi leen ak seen bopp. Loolu ab leçon la boo xam ne suñ borom mi ngi leen ko doon wan. Moo tax ci tàmbalement bi yéefar yi bett leen, daal leen sonal lool, ñu commencé daal di tas, ku nekk du dal di jëm fenn. Kon loolu dars bu leçon bu am solo la bu leen Yàlla di jox, naan: laqad nasarakum Allahu fi mawatini kathira wa yawma xunaynin id ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat. Suñu borom nee na jamono boobu suuf si li muy yaatu yaatu yépp xat na ci yéen, maanaam boobu yéen a ngi woon ci xataange bu yéeme yéeme, ndax mbir mi metti woon na lool. Summa wallaytum mudbirin, ngeen daal di fëx di ku nekk daal di daw. Loolu suñ borom moo leen doon jox leçon boobu. Waaye ci ginnaaw loolu nag, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xereñam mi ngi daal na tegaat gaaw stratégie pour mën a récupérer waat li nga xam ne mooy ay nitam, ba mbir mi du déborder, ba defet du am. Ndax ci loolu sax am na ci yenn yéefar yi nga xam ne ñi ngi commencé ndamu, am ku naan tey day moom gàllaaj bi toj na, maanaam tey jii nag moom seen gàllaaj toj na. Ba am ku koy tontu ko sax naan ko yow noppil, naan ko mbir mi jeexagul. Waaye ñoom ñi commencé woon di ndamu bañ gisee jullit ñi kenn ku nekk di daw. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam yor yéeg ci kaw berkelam di woote naan jullit ñi maa ngi nii, ñëw leen ci man, nañ dajaloo leen ci man. Nga xam ne bi nit ñi daw moom dawut. Loolu wane ak njàmbaarteem ci xeex. Mi ngi wax naan ilayya ayyuhan naas, nit ñi ñëw leen ci man, man maa ngi nii, maay Muhammad ibn Abdillah, di wax. Dal di digal Abbas ibn Abdul Muttalib, nga xam ne baatam dafa fooroon, ne ko wooteel kenn ku nekk, wooteel mbooloo yi ñu ñëw.
Mu wax muhaajiru ñu ne ñëw, waa lansaari, kenn ku nekk commencé nag mbooloom lislaam bi wala julli ñu commencé di dajaloowaat nag, di dajaloowaat di nànk-nànk ba dajale mbooloo mu bari, commencé nag jublu nag ci xeex bi, xeex bu méttee métti métti, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne al aana hamiyal watis, ne léegi nag xeex baa ngi doog a tàng. Ñu xeex xeex boo xam ne xeex bu metti la ci jamono jooju ba Yàlla defal leen ndam. Moo tax suñu borom daal di waxaat ci aaya bi ci topp ne summa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin. Nee na ginnaaw bi ngeen dawee ba tiit nag, suñ borom wàccee ak dalam ci yonenteem ak jullit ñi, wàccee leen ay soldaar yoo xam ne gisoo leen leen. Kon loolu li njëkkoon a am, loolu ab dars la wala ab leçon la boo xam ne suñ borom mi ngi ko doon jox jullit ñi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam xeex na fa, wane fa ak njàmbaarte yéeme yéeme. Kon loolu fa mujjee kon mooy yéefar yi mujj nañ daw, yooyu suñ borom subhanahu wa taala joxaat ndam ñi nga xam ne mooy jullit ñi. Ka jiite woon armée yéefar yi di Malik ibn Awf, moom dafa gaaw dem wuti Taif, dem daal di làqatu ci seen tabax yu mag yooyu nga xam ne moom lañ doon wax ci juif yi, yooyu ñuy tabax di ca làqatu. Moom it dafa dem ba Taif daal di nekk foofu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu paree foofu dafa wuti Taif, dafa wuti Taif ngir man ko embargo foofu, man ko embargo foofu fa nga xam ne moom mooy Taif. Waaye teewut yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggul woon xeex ak ñoom, mi ngi leen di gaaral naan leen képp ku wàcc ñëw génn, kooku day nekk gor, te kooku dañ koy jox sécurité, maanaam kenn du ko def dara. Ba am ñu bari ci ñoom daal di génn ñëw ci ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kenn def leen dara. Ku naan Abu Bakra ci la bokk, benn saxaabi la, ndax ci ginnaaw bi dafa dugg ci lislaam, ñu koy tuddee Abu Bakra. Nga xam ne kon ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen a baal. Ba mbir ma demee ba metti nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax saxaaba yi ne leen nan dem, nan leen bàyyi daal di dem, ndax foofa ñoom dañoo préparé woon bu baax a baax. Foofu ñu duggoon mën nañ faa nekk atum lëmb, ndax préparé nañ ko pour nekk fa loo xam ne at la, ndax seen dund ak seen lépp a ngi fi nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax nan dem. Ñu bari ci ñoom daal ne ñoom daal bëgguñoo dem ca gañewuñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen kon bu ñu xëyee xeex leen. Bi ñu xëyee ñu xeex, ñu am ay gaañu gaañu yu metti. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di xëyaat ne leen nan dem. Bam leen waxee loolu rek kenn tegu ca baat, ñoom ñëpp ñu daal di dem. Loolu day wane ab leçon bu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jox ci dégg ndigal, ndax bis bu njëkk ba bi mu leen waxee leen nan leen dem, ñu ci bari ci ñoom dañ ne déedéet, ñoom dañuy bëgg a toog parce que daal xeex bi jeexagul. Mu daal leen di bàyyi, waxu leen dara. Waaye bañ xeexee ba ñu ci bari am ay gaañu gaañu, mbir ma metti lool. Ba mu xëyaatee ne leen nan dem, ñëpp kenn tegu ci baat, ñu daal di dem. Léegi nag li nga xam ne moom lañ amee ci xeex bu njëkk ba ci ay alal ju baree baree bari, ay gileem yu baree baree bari, suñ boroom jox na leen ko fa, muy ay gileem yoo xam ne yu baree bari la ak alal ju bari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag loolu da ko war a séddale, da ko war a séddale jullit ñi, ndax loolu dafa am alal jooju nga xam ne mooy jóge ci guerre, dafa am lu ñu ko war a séddale spécial ci l'islam. Wala buñ ko xaajee juróomi xaaj, benn xaaj bi moom day dem ci jullit ñi, ci mbiru jullit ñi lay dem, kenn du ko moom, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo koy gérer. Yeneen ñeenti xaaj yi nag, yeneen ñeenti xaaj yi moom lay séddale ñi nga xam ne ñoo demoon ci xeex ba, kenn ku nekk mu cëral la ca, am lu la ca jox. Waaye ci yoon wii nag moom séddale bi daa wuute. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam neneen la ko séddalee, ndax mi ngi ko séddalee dafa jël ñi nga xam ne ñoo ngi soog a tuub, nga xam ne bi ñuy ubbi Màkka lañ tuub, di ay kilifa yi nekkoon Màkka, ay arab, ñooñu la jël daal leen di jox lu baree bari. Ñi nga xam ne ñoo jiite giir yi, nga xam ne ay kilifa lañ ca fañ bokk, ñoom la jël daal leen di jox lu baree bari. Kii mu jox ko 100 gileem, am koo xam ne ñëw mu jox ko lu mat 300 gileem, lu baree bari mu leen koy jox di séddale ba nga xam ne sax topp nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko sës, di ko sës ba sës ko ci garab bi, ndax kenn ku nekk bëgg a am ci li ñuy séddale. Ba yére bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam soloon ci kaw daal di wadd, mu daan ne leen delloo leen ma sama yére, di wax naan leen maa ngi giñ ci Yàlla ne bu doon li ma yor dafa tolloo comme garab yi nekk ci dëkk bi, bu doon comme noonu la toll, dinaa leen ko séddale ba mu jeex tàkk, duma ci desal dara ci man. Nee na maanaam lii alal ji soxlawuma ko man pour sama bopp, kon def leen ndànk, bu bari woon ba toll ne garab yi sax dinaa leen ko jox. Loolu di wane ne maanaam alal taxu ko woon a jóg, alal yitteelu ko woon, lépp lu daan ñëw da koy séddale te da koy tasaare ci nit ñi. Waaye lu taxoon mu def loolu mooy pour xëcc ñooñu nga xam ne ñooy soog a dugg ci lislaam, mu am loo xam ne da leen koy xëccee ngir ñu mën a gën a xemmeem lislaam. Te loolu lu am solo la ci lislaam. Même azaka sax dañ koy jox koo xam ne nekkul jullit, waaye yaakaar nañ ne buñ ko joxee loolu mën na koo gën a xëcc ci lislaam, mu nekk kilifa goo xam ne am na influence ci ñeneen. Bu ko defee kooku bokk na ci stratégie lislaam bu ñu jox ko alal ju bari ngir loolu amaana mu xemmeem loo ko mu dugg, te kooku bu duggee ñu bari ci gën ñu nekk ci ginnaawam amaana dinañ dugg. Kon ñi nga xam ne ñi ngi soog a dugg, ñi nga xam ne seen lislaam xañ na dëgëragul lool, buñ leen joxee alal ju toll nii, loolu mën naa gën a tax ñi nekk ci seen suuf ñoom it ñoom ñu daal di dugg. Te noonu la demee, moo tax mu jox kilifa yooyu ay alal ju baree bari, jox leen ay gileem yu baree bari. Moo tax Anas ibn Malik mi ngi wax ne nit daana dugg ci lislaam ndax alalu àdduna dong, gis yi ñuy seddale dong tax mu dugg. Waaye nee na bis bu xasee ba dugg, ba lislaam commencé dugg ci xolam, day dem ba lislaam moo koy gënal àdduna ak li ci biir. Loolu moo tax loolu lu am solo la, lu jar a bàyyi xel. Nit bu bëggee dugg ci lislaam, jëru ñuy xool yéeneem naan kii boo moytuwul alal la ko ci dugal wala boo moytuwul nangam. Déedéet, bu bëggee dugg rek nañ ko woo mu dugg, nañ ko woo mu dugg rek, na dugg rek ba noppi. Waaye buy dem ba ci kanam loolu yëpp mën naa changer, ay yéene mën naa changer, dem ba gën a bëgg lislaam sax ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekkoon. Kon loolu mooy noonu stratégie yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daawul xool yéene nit ñi ne kii daa dugg ngir ngistal wala daa dugg ngir nangam. Moom ku bëgg a dugg moom daf lay xëcc ba nga dugg rek, ak nu mu la mën a xëccee, moo xam da lay jox alal wala lu mënti doon. Waaye loolu xam na ne bu dee yaa ngi ci biir lislaam rek, yaa ngi ci biir jullit ñi, di gis seeni jikko, di jàng njàngaleem lislaam, léegi tey la lislaam dugg sa biir xol ba alal jooju nga xam ne moom moo taxoon nga dugg dootoo ko faale. Kon politique boobu la doon doxee. Waaye mu mel ne ñu bari ci saxaaba yi loolu nag comprendre nuñ ko woon, maanaam mbir mi jaaxal leen, lu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànn ay nit rek di leen jox alal ju bari, bàyyi fi ñi nga xam ne tuub nañ bu yàgg, yàgg nañ ci lislaam, lu nañu def ko xeex ngir lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi leen jox leen dara. Ah, ñu commencé nag di sikk sàkka, di sikk sàkka, di commencé di wax ne ah, waa Lansaar yi mooy ña nga xam ne ñoo hébergé yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Madina, dalal ko ginnaaw bi ko waa Màkka sonalee. Ñoom ñu xaw a gis seen bopp ci mbir mi, ndax ay nit rek lañ. Ñu daal di commencé wax daan ne ah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag daa dajeeg ay mbokkam nag tey, dajeeg naag ay mbokkam ci mooy Màkka gi mu jóge, mu jël alal ji daal leen koy jox, mu jël alal ji daal leen koy jox. Ah, loolu nag wax jooju daal di rogalaat ba agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax benn seen kilifa moo ñëw daal koy wax ne ko ah, waa Lansaar yi kat xaw nañoo mer. Mu ne ko lu tax ñu mer? Mu daan ne li nga séddale ci alal ji jox ñëpp, ñoom nga bàyyi leen. Mu daan ne ko yow Saad, yow noo def ci wax jooju? Mu ne ko ah, man day ci sama xeet rek laa bokk, lu ñu wax rek moom laa wax. Mu daan ne ko dajaleel, da nga leen dajale ci benn place, ma ñëw waxtaan ak ñoom. Mooy loolu day wane ne yonent bi sax lépp lu masaan xew ci jamonoom, loo xam ne crise la wala loo xam ne problème la, da koy lijjanti ci communiquer. Day def communication lu leeral lan moo tax mu def lii, lan moo tax mu def lii. Te njiit noonu la war a mel, dafa war a communiquer ñi nga xam ne ñoom la jiite, dafa war di waxtaan ak ñoom, di leen leeral ay mbir yi nga xam ne ay acte wala ay actes yi nga xam ne mi ngi koy def te mu lënt, ñu yaakaar ne lii moo tax, lii moo tax. Dafa war a ñëw leeral leen ne lii ma def kat lii moo ko waral, lii moo ko waral, lii moo ko waral, ba confiance boobu nga xam ne mooy dox diggante ki jiite ak ki ñu jiite du mën a deñ. Mais boo seetee léegi suñ njiit yi nga xam ne suñ confiance bi day dañ, li koy waral mooy di ñàkk communiquer ak di nëbb ay mbir yooyu nekk loo xam ne ay problème la. Kon yonent bi saa sallam daf leen a dajale ñoom ñëpp waa Lansaar yi, ba am na muhaajiruun yu ñëwoon bëgg a teew sax, ñenn ñi mu bàyyi leen ñu dugg, am ñeneen ñu ñëw bëgg a dugg mu tere leen, ne leen lii dafa am ñoom concerné. Ba mu ñëwee ne leen daal di sant Yàlla ba noppi, daal ne leen yéen waa Lansaar yi, ndax ñëwuma ci yéen Fekk ngeen réer, suñ borom subxanahu wa taala daal leen gindi ndax man. Ndax ñëwuma ci yéen fekk leen ngeen ñàkk, suñ borom subxanahu wa taala daal leen def ñu am ci sama ñëw gi ma ñëw ci yéen. Ndax boobu ñoom waa Lansaar yi ñu ñàkk lañu woon, alalu Madina yi juif ñoo ko yoroon, ñoom daanaka amuñu woon lu bari. Mais bi Yonent bi sallam ñëwee ak stratégie bi mu doxal, ci lañ commencé di am alal. Mu ne ndax ñëw ma ci yéen fekk leen ngeen nekk ay noon di xeex ci seen biir, parce que ñaari giiri arab yi nekkoon Madina xeex rek lan daan def seen biir, muy Aws ak Xasraj. Bi Yonent bi sallam ñëwee ba lislaam boole leen, ci leen juboo. Mu ne ndax ñëw ma fekk leen ngeen nekk ay noon, suñ borom daal di tàppe seeni xol ci man. Bañ waxe ba mu waxee loolu, ñu ne ko ah kay, loolu lépp am na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ndax doo leen tontu, tontu leen ci li ma wax. Ñu ne ko lan la ñuy tontu? Li nga wax lépp dëgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen bu leen neexoon day ngeen wax ne ba ngay ñëw ci ñun da laa dàqoon, da ngaa nekkoon koo xam ne ku ñu bàyyi nga, say mbokk bàyyi la, ñun ñu ñëw daal lay fat ci suñu dëkk, jox la dëkkuwaay. Bu leen neexee di ngeen wax lool. Ne it bu leen neexee tamit ngeen wax ne damaa ñëwoon ci yéen nekk ku ñàkk, ngeen jàppale ma, dimbali ma ci seen alal, dimbali ma ci seen dëkkuwaay. Loolu bu leen neexee ngeen wax ko. Ne bu leen neexee tamit ngeen wax ne damaa ñëwoon ci yéen nekk koo xam ne ci insécurité laa jóge woon, maanaam ci foo xam ne maa ngi doon ragal ñu rey ma, maa ngi doon ragal ñu def ma nangam, ma ñëw ci seen dëkk ngeen jox ma sécurité, ngeen aar ma. Man ngeen wax tamit ne damaa nekkoon koo xam ne ku ñu seetaan laa, ku ñu seetaan laa, ma ñëw ci yéen ngeen jàppale ma, ngeen dimbali ma. Ñu daal di noppi daal ne ah, loolu kat duñ ko wax, lépp luñ mën a am rek, lépp luñ mën a defar rek ci Yàlla ak yonenteem bi tax. Mu daal ne leen yéen waa Lansaar yi, ndax day am loo xam ne day nekk ci seen xol ci alalu àdduna ju ndaw joo xam ne dama ko jox aw nit ngir ñu tuub, dama ko jox aw nit ñoo xam ne dañoo tuub ci seen ngir ci seen tuub dëgëragut, ma leen koy jox ngir bëgg leen a gën a xemmem loo ci lislaam. Yéen nag ma bàyyi leen seen gëm lislaam bi ngeen am, wóolu naa ko, xam naa ne doo leen génne ti mukk, même ku leen joxu dara sax doo leen génne ci, ndax lislaam dem na ba dugg ci seen xol. Moo tax ma bàyyee leen seen lislaam. Ñii nag ma am lu ma yaakaar ci ñoom, ci ñu bëgg, ci ñu gën a dugg ci lislaam, moo tax ma jox leen alalu àdduna rek, ndax loolu war na leen a metti. Ne leen yéen waa Lansaar yi, xanaa bëggoo leen nit ñi kenn ku nekk buy dem këram di yóbbu ay xar, kii di yóbbu ay nag, kii di yóbbu gileem, yéen boo leen di dem ci seen kër ngeen yóbbaale yonente Yàlla. Daal di wàcc Yàlla daal ne bu nit ñëpp jaaroon aw yoon, waa Lansaar yi jaar beneen yoon, kon yoonu Lansaar yi laay jaar. Daal leen wax ne bu dul woon gàddaay gi ma gàddaay jóge Màkka, kon ci waa Lansaar yi laay bëgg lay bokk. Daal di commencé di leen ñaanal, daal ne yàlla na Yàlla yërëm Lansaar yi, yàlla na Yàlla yërëm doomi Lansaar yi, yàlla na Yàlla yërëm doomi doomi Lansaar yi. Ba mu waxee loolu, mbooloo mi yëpp commencé jooy jooy méttee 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 ba seen sikki di lépp tooy xepp ci ay rongoñ. Ñoom ñëpp ñu daal di waxandoo ne gërëm nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu séddale, gërëm nañ cër bi nga xam ne moom la ñu féetale. Noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam réglé situation boobu, ñoom ñëpp ñu daal di dem. Kon loolu bi mu amee, ginnaaw bi ñu séddalee loolu ba noppi, waa Hawazin ci boppam, mooy ñan doon xeexal, daal di ñëw, daal di dugg ci lislaam nag. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax nit ñi nag ne da leen kenn ku nekk lim jëloon ci seeni alal ak seeni jigéen yi ñu jàppoon, nañ leen ko delloowaat. Gisoo, xoolal lool, nga xam ne nekkul ne jëmmi alal ji moo yitteel, moo leen yitteel, mais jëmmi lislaam ci boppam rek moo leen yitteel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen est-ce que doo leen delloowaat li ngeen jëloon ci ñoom, comme ñoom fi mu toll ni ñëw nañ, dugg nañ ci lislaam. Waaye nag forcé wul kenn nag, daf leen a gaaral lool rek, ke koo xam ne neex na ko daal, bëgg na ko, bëgg naa joxe daal, loolu daal moom mooy li gën. Ba ñu bari ci ñoom daal di joxe li nga xam ne moom lañ jëloon, daal lañ koy delloo. Loolu it bokk ci ay jikko yu rafet yoo xam ne day wane ne lislaam xeex du xeexut ngir alal, ngir gileem wala ngir lu ñuy am ci, ngir am ci alal, waaye day xeex bi ngir baatu Yàlla bi nekk ci kaw, ngir lislaam nekk ci kaw, li takuna kalimatullahi hiya al ulya, nit ñi génn ci lëndëm ak ci mbon, dugg ci lu baax ak leer. Kon noonu la mbir moomu demee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bam paree ca loola, dafa daal di ci bërëb bu naan al Ji'irraana la daal di armale, daal di duggaat Màkka, daal di umra, daal di defaat umra. Bam noppee daal di nag dem fa nga xam ne mooy dellu Madina. Kon loolu moo aju ci xare boobu nga xam ne moom mooy ghazwatu Hunayn, ca mu nekkoon ci atum juróom-ñetteel bi. Ñi ngi dugg nañ ci atum juróom-ñeenteel bi nag ci gàddaay gi. Mu mel ne jullit ñi fi mu toll nii am nañ stabilité boo xam ne bu mat sëkk la, amul kenn koo xam ne mi ngi leen di sonalati wala koo xam ne am na ñeme pour mën a song jullit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi doxal normal li nga xam ne moom mooy mission wam, amatul ku am kàttan wala benn puissance boo xam ne moom moo leen di sonalati. Waaye nekkete ñi nga xam ne ñooy romain yi, ñi ngi am lu ñuy préparé, ñoom ñi ngi am lu ñuy préparé, parce que xeex bañ xeexoon ci Mu'ta, mooy xare bi nettiloon ci bind bi weesu, nga xam ne li ko waraloon mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ku mu yónni woon foofu, buur ba rey ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di yebal saxaaba yi foofu, mu nekk xeex bu metti boo xam ne jullit ñi dañoo mujj dellu ginnaaw, daal di ñëw, amuñ dëgg-dëgg lañ fa bëgg. Waaye romain yi tamit xamoon nañ ne mënoon nañoo jekkali jullit ñi, parce que boobu ñoo leen ëppoon. Loolu nag ñu bëgg koo dab dabaatal, ñu commencé nag di préparer nag préparation boo xam ne bu fort la, bu mag ba boo xam ne dañoo bëgg ñëw songu yonent bi sallallahu alayhi wasallam biir Madina rek, daa koy faagaagal benn yoon ba du mën a jugati, mbir ma ay mbiram daal di yem foofu. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi yor état bu dëgër la yor, boo xam ne fenn fu nekk am na ñu ko fay jox ay xibaar yoo xam ne da koy dikkal pour mu mën a préparer. Kon xibaar bi agsi na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne romain yi ñu ngi préparé pour songu leen. Loolu Omar ibn Khattab mi ngi koy nettali ne moom dafa amoon ab xarit ci wàllu Ansaar yi koo xam ne dañ daan awontoo ñoom ñaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom bu demee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis bi, man ma dem liggéeyi, su ma ñëwee, su ma wàccee, mu nettali ma li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci bis boobu yëpp, ci wàllu diine ak ci wàllu lépp, bépp xibaar rek dañ koy awantoo. Tey mooy xëy ci yonente bi, man ma xëy liggéey dem ca tool ya. Bu beneen bisee, man maay ñëw ci yonente bi, moom mu xëy dem liggéey. Su ko defee ñu weccante, nga xam ne du ma bàyyi sama liggéey carrément, waaye tamit bi sallallahu alayhi wasallam ak la muy wax ci xadis ak aaya yay wàcc, dara duma ca raw, ndax su ma ñëwee sama waaj yi nettali ma lépp. Nee na ci jamono jooju ñi ngi doon ragal am buur boo xam ne mi ngi ñuy waaj a song si. Loolu mooy buur boobu nga xam ne mooy buuru romain yi. Nee na ñoom ñëpp ñu ngi ko doon tiit, ñu ngi dégg loolu ñu naan am na buur buy waaj a ñëw, ñu ngi ñuy waaj a song. Nee na benn bis rek, guddi rek, sama waaj yi nga xam ne moo may jox xibaar yi ñëw daal di fëgg sama bunt, këng këng këng, fëgg fëgg bu metti. Nee na bi mu fëggee rek, ma ubbi ko, ne ko xanaa buur bi daa ñëw, xanaa armée romain yi dañoo agsi? Mu ne ko déedéet, lu gën a tar loolu moo am. Ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wàcc ay soxnaam. Loolu ab histoire la boo xam ne beneen histoire la ci waxtu woowu la xew, ndax dañu siiwaloon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bàyyi ay soxnaam yépp. Ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam booba dafa am lu xewoon ci biir soxna yi. Loolu day xew ba ci biir kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ay problème dafa daan xew ci biir soxna yi, ay yoo xam ne dañ koy def wàllu fiiraangeeg wàllu yu demee noonu, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal leen di mere ñoom ñëpp, daal leen di bàyyi, daal di noppi, daal leen di beru tuuti. Ñu bari dal di defe ne daf leen a wàcc. Moo tax Umar ibn Xattaab bi mu déggee loolu dafa tiit, ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax doomam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo yor, muy Xafsa. Xafsa doomu Umar ibn Xattaab la, nekk soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Umar ibn Xattaab dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal di tàggoo. Bi mu ñëwee dana ko ndax dangaa wàcc sa soxna yi? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko déedéet. Umar ibn Xattaab daal di bég lool. Loolu am na histoire yu am na détails yu bëree bëri yoo xam ne xew na ci bi mu duggee ci doomam Xafsa di ko yedd, ak yoo xam ne incha Allah xëy na dinañ ci ñëw ci yeneen i waxtaan bu ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka la daan nekkee ci biir këram.
Kon jullit ñi ñu ngi préparé xeex boo xam ne mooy distance boo xam ne distance bu gën a sori la, parce que Tabuk dafa sori, dëkk bu sori la, daanaka ci frontière yi Arabie Saoudi ak Ordon la nekk, nga xam ne moom Madina diggante ëpp na 1000 kilomètres. Loolu nag nekk ci jamono yooyu buñ koy xayma, liñ koy dox dana nekk loo xam ne ay fan yu baree bari la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax kenn ku nekk na nañ préparé. Ca booba Madina mi ngi nekk ci bekkoor, maanaam nit ñi amuñu alal, ñàkk gi bari na trop, mi ngi nekk tamit ci waxtu tàngaay, mu tàng jër jër jër. Te ci waxtu woowu ci la tàndarma yi di ñor, nga xam ne ñu baree bari dañuy bëgg toog ci seen taatu garab yi tàndarma yi ak tooj ak ci tool yi di feexlu foofu. Nga xam ne daal génn dem xare daal luy metti lay doon, daal lu méttee métti lay doon ci seen bakkan. Ci waxtu woowu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñaax saxaaba yi, kenn ku nekk lu mu am ci alal na ko indi pour ñu préparer mbooloo mi dem, parce que guerre booy dox distance bu toll noonu faaw nga am loo yóbbaale ci wàllu lu ñuy lekk ak lu ñuy naan ak lu ñuy soxla ak tamit ay armes yoo xam ne dañ koy utiliser. Kon nekkul woon lu yomb benn yoon. Commencé nag naafeq yi commencé feeñ nag, parce que naafeq yi bu fekkee lu yomb la moom duñ feeñ, ñëppay dem. Mais buñ xamee ne mbir mi lu metti la moom, lu nar a metti la, dañuy gis nag ñu commencé indi lay nag. Kenn ku nekk di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di joxe lay, ki naan sama nangam day metti, ki naan dama am nangam, di lay. Yonent bi suñ borom yooyu yëpp mu ngi koy nettali ci suratu Tawba, maanaam suratu Tawba li ci suñ borom nettali ci lu jëm ci Tabuk dafa bari, parce que dafa feeñal naafeq yi nga xam ne dañ doon laaxaloo ci jullit ñi te fekk bokkuñ ci woon. Suñ borom naan farihal muxallafuuna bi maqaadihim xilaafa rasulillah wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Nee na ñu bari ci ñoom dañoo kontaan ci ñàkk gi ñàkk dem, ci bëgg a tardé guñ bëgg a tardé xeex boobu, maanaam bañ a dem gàddaay, bañ a dem xeex jihaad ci seen alal ak seen bakkan ci yoonu Yàlla. Metti woon na ci ñoom, bëgguñ koo def parce que jaralu leen ko, ndax gëmuñ dëggantaan. Ñuy wax sax naan laa tanfiru fil xar, naan yii ci tàngoor wi bu leen fa dem, dafa tàng lool. Suñ borom tontu leen ne qul naaru jahannama ashaddu xarran, wax leen ne leen safara jahannam day moo gën a tar tàngoor foofu. Kon tàngoor wii ngeen ragal bam ne leen a yóbbee weneen tàngoor wu gën a metti, loolu du xel. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ni mu daan def mooy saa bu daan dem benn xare day wax feneen, day mel ne kuy wax ne feneen la jëm, ndax nit ñi bañ a xam stratégie. Mais ci bii moom dafa leeral ne carrément Tabuk la jëm, pour kuy pare mën a pare, ku pare wut mën a ku pare wut bëggut a dem, mu leer ci sa bopp nga toog, parce que nag nekkul lu yomb, lu metti la, metti lu méttee metti la. Kon daf ko dal di leeral. Kon boobu ay situation financière tamit jullit ñi ak situation économique dafa nekkoon lu metti. Nit ñi kenn ku nekk nag di indi, ñi nga xam ne ñoo am alal lool ci jullit ñi, kenn ku nekk di joxe alalam ci yoonu Yàlla. Ka ca gën a siiw ci koo xam ne joxe na alalam, nga xam ne lam joxe kenn xamul nu mu toll, buñ ko doon xayma ci jamono ji mën na àgg ci milliard, muy Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu. Ba yonent bi saa sallam waxee ne kan mooy préparer armée bi, kan mooy préparer xeex mbooloo mi, indil ko li ñuy soxla yépp, te suñ boroom dig na ko aljanna rek, Usmaan ibn Affan dafa daal dem indi alal ju baree bari, indi ay gileem yu baree bari, indi na ci gileem lu tolloog 900 gileem. 900 gileem ku ko doon xayma ci jamono ji li muy jar daanaka jege na lu alal ju baree bare bare bari la. Ba yonent bi saa sallam daal koy waxal wax joo xam ne moom rek la ko waxal, daan ne maa darra Usmaan ma faala ba'da al-yawm, ne Usmaan day lum defati dootu ko lor, lum defati ginnaaw tey day dootu ko lor, maanaam lum defati ci bàkkaar loolu dootu ko lor, maanaam Usmaan daal texe na ba faaw, jeex na. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko garantel, te suñ borom subhanahu wa taala moo koy garantel, ndax lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax suñ borom moo ko wax loo, ndax loolu dafa nekk loo xam ne mbir mu am solo la. Aboubacar ñëw it indi alalam lépp dal di teg, kenn ku nekk indi, Omar ibn Khattab indi, saxaaba yi ñu ci baree bari indi alal ju baree bari, ba ñi nga xam ne amuñu woon lu bari sax, nga xam ne ay saxaaba yu baax lañu woon waaye amuñu woon alal sax, ñi ngi ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jàmbat, di mettitlu loolu ñàkk gi ñàkk mën a indi. Bu dee naafeq yi moom ña ngay ñaawal ña nga xam ne ña ngay saboté Ña nga xam ne tuuti lañ indi, ñu ngi leen di saboote. Suñu borom di la wax ci Alxuraan naan: alladina yalmizuuna almutawwiina min almuminina fi sadaqat walladina laa yajiduuna illa juhdahum. Mu ne gaa ya nga xam ne ña ngay ñaawal jullit yi nga xam ne ñoom dañuy coobarew rek ca liñ am dong lañ mën a indi, nee na ñu leen di saboote. Nee na ñooñu suñu borom subhanahu wa taala dana leen ŋàññi bu ëllëgee yawmal qiyaama. Suñu borom subhanahu wa taala dig na leen mbugal mu méttee mét. Ñooñu nga xam ne ñu ñàkk la, ñu leen tuddee albakkaa yi, ñuy jooy, nga xam ne dañoo ñëw ci yoon saa sallam di jooy, seen rongoñ di tuuru, di wax ne ñoom amuñu lu ñu mën a demee ci xare ba, amuñu lu ñu mën a waajee. Suñu borom subhanahu wa taala daf leen a dogal ngant. Wala ala alladina ida ma atawka li taxmilahum qulta la ajidu ma axmilukum alayhi tawallaw wa ayunuhum tafiidu min addamci xazanan alla yajidu ma yunfiqun. Kon noonu la préparation bi demee. Mbir mi daal di leer, ñi nga xam ne gëm nañ dëgg ñu xam leen, ñi nga xam ne ay naafeq lañ di lay, kenn ku nekk di ñëw di indi ay prétexte, di wax ne lii moo ma dal, lii moo ma dal. Ñoom it ñu xam leen. Mbir ma nag daal di ñu daal di commencé nag yëngatu. Mbooloo moo xam ne mi ngi toll ci 30 000 ci ay saxaaba yoo xam ne génn nañ ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, muy mbooloo mu baree bari boo xam ne mooy mbooloo mi ëpp ci liñ mas a génn. Ñu daal di génn nag wuti fa nga xam ne moom mooy Tabuk. Yoon wi nag nekkoon yoon wu metti lool, ndax daanaka nit ñi niñ baree noonu moo tax kenn ku nekk mënta war gileem, kenn ku nekk mënta war gileem, nga xam ne par ñaar wala par ñett ñoo daan awantoo. Bu kii waree ba ci yàgg, yeneen ñaar yéeg, bu demee ba ci kanam yeneen ñaar yéeg. Daanaka tàndarma par benn tàndarma lan daan lekk. Bu kii boo lekkee tàndarma da koy muucu, daal di naan ndox, daal di ci loolu ngay yem, ba nga xam ne mar mu méttee métti dal na leen, comme ni ko Umar ibn Xattaab doon nettalee. Ba ci mujj gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan suñu borom subhanahu wa taala, tàllal ay loxoom ba asamaan si dal di taw. Loolu nekk kéemtaan boo xam ne suñu borom defal na ko ci yoon woowu, defal na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci yoon woowu it romb nañ dëkk bi nga xam ne fa la Yàlla alagee woon nitu saalix yi, muy waa Samut, ba ñu jamee gileem googu nga xam ne moo nekkoon kéemtaanu yonente Yàlla Saalix, ba Yàlla alag leen. Ndax kenn ku nekk dafa amoon teen boppam, muy ñaari teen yoo xam ne benn teen bi gileem gi moo ci war a naan, beneen teen bi ñoom ñoo ciy naan. Ñoom nag ñu mujj dem ba affaire bi soof leen, ñu daal di rey gileem gi, daal koy jam. Suñu borom daal leen di mugal foofu, daal di wàccee ci ñoom am mugal. Suñu borom mi ngi koy nettali: kazzabat samud bi taghwaha idh inba'atha ashqaha. Bañ rombee foofu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen: fii bu leen fi taxaw, ndax fii ay nit dañ fee nekkoon ñoo xam ne suñu borom daf leen a mugal, kon na ngeen gaaw jàll, na ngeen gaaw jàll. Ba ndox man tànkoon sax ci teen ba nga xam ne mooy teenu nitu saalix yi, yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf leen ngeen tuur ko, ngeen dem tànk ci teen ba nga xam ne fa la gileemu saalix ba doon naan. Loolu nekk loo xam ne lu am solo la. Bañ demee nag ba ca yoon wa, am na saxaaba boo xam ne moom mi ngi nekkoon biir Madina, daan yeexal rek, bis bu set mu ne dinaa dem ba dem ba ca kanam nag mu daal di rëccu, ku naan Abu Xaysama. Ndax nee na benn bis daal maa ngi toog biir Madina, bis bu tàng jër, ma ñëw fekk sama ñaari soxna yi, kenn ku nekk daal di defar palaas bu baax, daa ci def ndox wis ko, damay seddalal ndox, damay defaral ñam. Mu nee na daal ba ma ñëwee ba toog daal gis leen ak li ma am ci xéewal, ma wax sama xel ne yonente bi saa sallam ma nga ca àll ba, ma nga ca tàngoor wa, ci ngelaw ga, man ma toog fii, man Abu Xaysama, ci ker gu sedd ak jigéen gu rafet, toog ci ñam yu neex. Mu ne lool daal sama xel nangu ko. Ci la daal di jug rek, daal di fëkk gileemam rek ak fasam rek, daal di jubali, daal di dabi arma ba, dabi yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ba ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam séenee muy ñëw lu sore sori, dane kii de Abu Xaysama la. Ba mu agsee rek mu daal di nekk Abu Xaysama. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi muy génn tamit, Ali ibn Abi Talib la fa bàyyi, bàyyi na fa, moom la bàyyi Madina. Ba Ali ibn Abi Talib loolu mu mel ne lu ko xaw a metti, yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di dalal xelam, ne ko xanaa bëggoo mel ni man, comme ni Haarun meloon ci Moussa, ni Haarun ni mu daan jàppalee Moussa, xanaa bëggoo mel noonu ci man?
Ne ko waaye nag ab yonent du ñëw sama ginnaaw, comme Haarun ni mu nekk woon ab yonent, yow doo nekk yonent. Waaye nag jàppale gi Haarun daan jàppale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak fam ko féete woon, ne ko xanaa bëggoo mel noonu? Mu daal di xelam daal di dal, mu daal di toog Madina. Kon nit ñi génn nañ, képp koo xam ne nekkul woon am naa fekk rek, mën nga ne kon génn na ci xeex boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fa demee, suñ borom subhanahu wa taala def xéewal ba Romain yëg giñ yëg ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi leen di attaqué si, te ñoom ñoo bëggoon attaqué, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaaw ñëkkantu leen attaqué ji leen. Yëg googu ñu ko yëg, ñoom ci leen tiit lool ba dellu ginnaaw, ba kenn ku nekk ñu daal di bàyyi lañ nasoon, dellu ginnaaw, daal di tasaaroo ci àll bi, ba nga xam ne sax xeex mujjut a am. Nga xam ne ñi dëkkoon ci côté yooyu ñoom ñëpp sax ñoom dañoo mujj ñëw daal di signé ay accord ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jubóo ak moom, daal di jàmmoo. Nga xam ne xeex mujjul am. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal fay nekk nag 20 fan di wàññi julli. 20 fan yam fa nekk yëpp, bu daan julli da koy wàññi, maanaam buy julli tisbaar ñaari rakk la ko daan julli ak takkusaan ak gee. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fa nekkee 20 fan nag, ci la daal di nag nañ wàññeeku, daal di dem wàññeeku goo xam ne ñi ngi ànd ak ndam, ñi ngi ànd ak kóolute, ndax lañ bëggoon mooy wax ñële rek ñoom ñi nekkul ñu ñàkk doole, maanaam waa Romain yi nga xam ne ñoo doon jaay doole di wane ni ñoom dañuy ñëw ngir faagaagal ko, xam nañ ne kat mbir mi demewut noonu. Kon loo foofa même xeex bu fa amul tamit ndam lañ fa jëlee. Bi ñuy ñëw nag, nan am na naafeq yu àndoon ci xare bi, ñi ngi préparé, wala boog am na ci koo xam ne mi ngi doon préparé pour jéem a fexeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour rey ko, ba suñ borom subhanahu wa taala daal ko koy xamal. Moo tax suñ borom subhanahu wa taala mi ngi koy wax ci Alquran ci suratu Tawba. Kon suratu Tawba mel ni daanaka li xewoon ci Tabuk lu baree bari tënk na ko ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu mu doon dem ci xare boobu, naafeq yi dañoo tabaxoon ab jàkka ci biir Madina, jàkka boo xam ne dañ ko def rek ngir def loo xam ne wala ngir concurrence, ngir di fa mën a daje di fa fexeel islam. Waaye nag bëgguñ ko fesal, moo tax ñu woowoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko na ñëw julli ci seen jàkk, maanaam na ñëw daal mel ne ku koy inauguré, bëgg koo naxee mbooloom jullit ñi. Nga xam ne jullit ñi buñ gisee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg na ci jàkka ji rek, dañuy defe ne jàkka ji lu baax moo ko tax a jóg. Mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko yeexe woon ne leen naa dem Tabuk ba ñëw. Bi muy ñëw nag ci la ko suñ borom subhanahu wa taala xamal ko ne ko jàkka ji lu tax mu lu la moo ko tax a jóg. Suñ borom wàcce ci ku daa ci wàcce ay aaya: walladina taxadu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bayna al muminin. Mu ne gaa yi nga xam ne dañoo tabax jàkka ngir mën a lor rek, ngir lor ku weddi ak jéem a tàqale jullit ñi, jéem a indi ak tàqalikoo ci biir jullit ñi rek moo tax ñu tabax jàkka jooju. Daan ne ñooñu nag boo leen woowee danañ waat ne ñun lu baax rek lañ bëgg. Am na ñoo xam ne buñ defee dara dañ attan nañ cee mën a waat ay waat yu baree bari, te suñ borom ne xam ne ni waxuñ dëgg. Wala yaxlifunna in aradna illa al xusna. Suñ borom daal di xamal yonte bi ne ko foofa bu fa mas a jege, bul mas a tabax ci jàkka jooju, ndax sa jàkka ji nga xam ne yaa ngi ko tabax te li ko sos di ragal Yàlla moo gën fuuf ngay taxaw ci jàkka jooju nga xam ne ci lu ji yéene ya ko lal du yéene sell, du yéene yu sell, ak ngistal moo ko lal, ak jéem a tàqale julli ñi ma moo ko lal. Kon yonente bi saa sallam ñëw na ak sina Madina nag, waa Madina génn, jigéen ñeeg ak xale yi yu ndaw yi commencé di way tala al badru alayna. Moo tax foofu dafa jar a taxaw. Ñu bare bari dañuy ci histoire dañuy wax ne tala al badru mi ngi am ci bi yonente bi saa sallam di jógee Màkk di ñëw Madina ci gàddaay gi. Waaye am na borom xam-xam yu bari ku mel ni Ibnul Qayyim dafa weddi loolu carrément, wax ne tala al badru li ci gën a wér mooy yonente bi saa sallam bi mu jógee Tabuk di ñëw di dugg Madina, foofu la tala al badru amee. Tala al badru alayna min saniyatil wadaa wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa. Xale yi ndaw yi di ko woyantoo, di ko teeroo Madina. Loolu la Ibnu Qayyim gën a wéral ci téeram boobu tudd Zaadul Maad. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam agsi na Madina. Mu amoon nag ñetti nit ñoo xam ne nag ci julli ñi lañ bokkoon, ci ñi gën a baax lañ bokkoon, waaye demuñu woon nag. Ñooñu nga xam ne amuñu woon benn lay nag. Kooku histoire boobu Kaab ibn Malik moo koy nettali, moom ci la bokkoon. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu duggee Madina, moom bu masaan dugg Madina ci jàkka ji lay jubali, daal di jubali jàkk, daal di julli ñaari rakk, daal di toog pour nit ñi ñëw mën koo nuyu si. Nee na gaa yi tardé woon nag, kenn ku nekk ñëw di lay, kii naan damaa nangam, kii di waat, ku wax rek mu bàyyi la, ndax naa feq yi moom da leen daan bàyyi noonu rek, da leen di xam bàyyi leen, di leen àtte ci li feeñ ci kaw, bàyyi leen nag li nekk ci biir nag, mu bàyyi leen nag Yàlla seen borom. Waaye li nekk ci kaw moom bu ñëwee wax daan ne lii moo taxoon, lii moo taxoon, mu nangul leen ko, waaye Yàlla xam na nag li nekk ci seen biir. Ba Kaab ibn Malik ñëwee nag daal koy nuyu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yonent bi daal di muuñ, muuñu ko mer, ndax nit dana mer daal di muuñ benn façon muuñ boo xam ne da ngay xam ne kii dafa mer. Nee na bi ma nuyoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam muuñu ko mer la ma muuñ. Nee na ma ñëw toog, mu ne ma Kaabu, lan moo tax ñëw, lu tax nga tardé, xanaa jëndoo woon gileem goo xam ne moom ngay war? Mu ne ko waaw, jëndoon naa ko de. Mu daan ne ko day su ma toogoon ci keneen koo xam ne ku dul yow la ci waa àdduna, dinaa mën a lay ba génn ci, ndax Yàlla jox na ma ci wax, ci mën a wax ba mën a lay, ba su ma waxee dinaa la convaincre. Waaye xam naa ne tey jii su ma waxee loo xam ne nekkul dëgg pour nga mën maa gërëm rek, suñ borom tamit dana ma mere, Yàlla dana ma mere moom, ndax Yàlla xam na li nekk sama xol. Su ma la waxee li nga xam ne nag moom mooy dëgg, mooy li nekk ci man, xam naa ne di nga ma mere, waaye booba loolu moo ma gënal, ndax mën naa am suñ borom jéggal ma ci wax ji ma wax dëgg. Ne ko day man yonent bi day aw ma benn lay, aw ma benn excuse boo xam ne moo tax ñëwuma, maa topp sama bakkan rek daal, man daal maa jékki-jékki daal di dew ma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kii day wax na dëgg, ne ko demal nag ba Yàlla atte ci yow. Ne nee na bi mu génnee sax nit ñi ñu ngi ko doon yedd naan ko mënoo woon lay rek daal di jéggalu, suñ borom jéggal la. Mu ne ko loolu moom du ko def. Nee na sax demoon na sax ba koy bëgg a def, waaye daal dafa yeddaat boppam bi mu gisee yeneen ñaar ci saxaaba yoo xam ne comme moom lañ def, yeneen ñaar ñoo xam ne ñoom it biñ ñëwee dañoo wax seen dëgg, muy Muraaratu bnu Rabia ak Hilaal bnu Umayya. Kon ñoom ñett lañ kon, muy Kaab bnu Malik ak Hilaal bnu Umayya ak Muraaratu bnu Rabia, mooy ñi nga xam ne duñ ay naafeq, ci jullit yu baax yi lañ bokkoon, waaye nag demuñu te amuñu benn ngant. Te biñ ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi mu leen laajee dañoo reconnaître ne amuñ benn ngant. Ñooñu jëflante bu spécial la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëflante ak ñoom, parce que dafa wax nit ñi ne bu kenn wax ak ñoom, ne leen gàddaay ñi, bu kenn wax ak ñoom, bu nuyoo kenn sax bu leen faale, maanaam pour sanctionner leen ci loolu. Bu dee naafeq yi moom kenn sanctionné leen, de jëru sanction, jëru teg seen kaw ay sanction, ndax ñooñu ci boppam dañoo gëmut. Moo tax ñoom biñ ñëwee lay rek da leen a bàyyi neen dem leen, baax na. Mais ñii moom xam ne ni ay jullit dëgg lañ, dañoo gëm ba pare ñëwuñu. Moo tax mu def leen, mu teg ci ñoom ay sanction yu metti, ne saxaaba yi ñii ñett ñii bu kenn wax ak ñoom. Kaabu mooy nettali histoire bi, nee na nit ñi dañoo moytu ba adduna bi jaxasoo ci ñun, jaxasoo boo xam ne bu yéeme yéemal. Nee na man sax man maa ci tane, ndax man maa gënoon féete jeune, mais sama ñaari gaay yi ñoom dañoo mujj sonn lool, toog seen kër, daawuñ génn seen kër, na naan toog seen kër rek di jooy. Nee na bu dee man moom daanaka faale wu ma woon ñàkk nuyu giñ ma daan ñàkk nuyu, dama naan génn di dem ci jàkka ja, di dem ci marché yi, ku ma waxal du ma faale, ndax jullit ñi boobu dañu ñu déggoon ndigal lañ, nga xam ne ñooñu ku ci ñëw di wax nit ndey du mooy dem yoonam. Nee na sax daanaa ñëw ci jàkka ji di fekk yonante bi sallallahu alayhi wasallam bu julee ba pare, nee na ma ñëw ne ko asalaamaaleykum, nee na may xool tuñam yi ba xam est-ce que tontu na ma wala tontu ma, waaye nee na daal du wax, daan cell rek. Nee na ma toog ci wetam di ko xool, su ma commencé julli mu may xool. Nee na su ma paree ba tourné ci moom rek, mu tourné beneen côté moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na daanaka loolu mat na 50 jours, 50 jours yoo xam ne noonu la leen jàppee. Nee na ba benn bis ma nekk ci benn toolu Abu Qatada, nekkoon koo xam ne sama xarit la lool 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 lool, maanaam sama doomu sama cousin la, nekkoon sama xarit lool. Ma ñëw ci toolam benn bis daal koy nuyu, ba ma ko nuyoo faalewu ma.
Ma ne ko: yow Abu Qatada, yow xam nga ne man ku bëgg Yàlla ak yonenteem la. Nee na mu noppi rek, faalewu ma. Nee na ma dellu ne ko: yow Abu Qatada, yow xam nga ne ku bëgg Yàlla, man ku bëgg Yàlla la ak yonenteem la. Nee na mu ne ma: Allahu wa rasulu alam. Mu ne loolu de Yàlla ak yonente bee ko xam. Nee na ma daal di jooy, sama yorongoon daal di tuuru, ma daal di dem. Kon kooku foofu la tolloon, nga xam ne ñëpp dañ leen a bàyyi woon, même seen meilleurs amis yi sax duñ leen tontu, ndax loolu la yonent bi saa sallam digaloon ci ñoom. Nee na benn bi sax maa ngi dox ci marché Madina yi, benn waay boo xam ne ci waa Sham la jóge, doon ñëw doon jaay si, di laajte, di ma laajte naan Kaab ibn Malik laay laajte. Nee na nit ñi di ma ko joxoñ naan kii la. Nee na bi mu ñëwee ci man, mu jox ma benn leetar boo xam ne buuru romain yi ñoo ma ko yónnee, ndax ñoom yëg nañ ne Kaab ibn Malik ku am kii la, ku am dayo la, te yëg nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko mere ak saxaaba yi, ñu bëgg koo récupérer. Ñu ne xaaral ñu jéem koo récupérer, am nañ fi koo xam ne élément boo xam ne mën nañ koo récupérer. Buur boobu muy nasaraan yi daal ko yónnee ab leetar, daa cee bind daan ko: dégg naa sa waa ji dalaa mere, dalaa bàyyi. Ne ko yow nag nekkoo ku ñu toroxal, nekkoo koo xam ne ku ndaw nga, ñëwal ci ñun ñu jàppale la, teg la fu kawe. Kon moom yéefar yi ñu ngi ko doon jéem a ger sax pour mu mer génn ci lislaam, daal di bude, daal di dem ci ñoom. Waaye nee na ba mu jàngee lettre bi, dane lii de natt bu mag la. Dafa jël lettre bi daal koy lakk, daal koy lakk, daal koy sànni, daal ni dara doo leen ko mën a am ci man, ndax sama ngëm moom mi ngi fam nekkoon. Nee na ba 40 jours weesoo, parce que c'est 50 jours lañ waxoon ne leen waxoon ne moom lañ leen embargo, ba 40 jours weesoo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yónni kenn ci Saad, ne ko waxal Saad mu beru soxnaam, maanaam bu mu sëyeteeg soxnaam, na ko beru. Nga xam ne kon mbir mi gën naa metteeti. Mu daan ne ko lan la wax, ma fase ko wala ma bàyyi ko wala lan laay def? Mu ne ko déedéet, waxul nga fase ko, waaye bul ko jegeeti, maanaam bul seqeetee moom dara ci li nit di seq soxnaam. Yónnee ci Hilaal wax ko loolu, yónnee ci Muraara wax ko loolu. Nee na bi loolu amee, ma ne soxna si kon demal seen kër ba Yàlla dogal li muy dogal. Nee na Hilaal ibn Umayya moom soxnaam dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Hilaal day góor la gu màgget goo xam ne amul ku koy liggéeyal, amul ku koy toppatoo, ndax mën naa koo toppatoo rek, di ko liggéeyal, di ko toppatoo daal, ndax moom daa màgget. Mu ne ko waaw, man loolu mën naa nekk, waaye nag bu mu la jege, bul seq ak moom dara. Nee na Hilaal moom ay jooy rek la dëkkee, bis bu set day jooy rek, day jooy, ay jooy méttee métti la doon jooy. Ba Kaab sax am ñu naan ko est-ce que doo tàggu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu jox la li mu jox Hilaal ibn Umayya, nga xam ne soxnam dina mën a nekk ci këram di ko toppatoo yooyu. Mu daan ne ko déedéet, du ma def loolu, man mënal naa sama bopp, ab jeune la, maa ngi xaar rek bali Yàlla di dogal ci man. Nee na ci noonu la nekkee 10 fan ba 50 jours yi mat. 50 jours la yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne bul leen wax ak ñoom. Nee na bañ jullee fajar ba noppi, ma nekk ci benn kër, nekk man kese, da àdduna bi xat lool ci man, suuf si li muy yaatu yaatu mu xat lool ci man, mu metti lool ci man. Nee na ma jekki-jekki rek dégg benn waay buy woote naa ma: Kaab, bégal. Nee na rek ma daal di rot sujjoot, xam ne Yàlla indi na ak ubbeeku. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam bañ jullee fajar ba pare rek mu daal di yëgle suñ borom subhaanahu wa taala baal nañu, jéggal nañu. Nit ñi ñëw commencé di ñu bégal, kenn ku nekk ñëw di ko akolaat, di ko bégal. Nga xam ne ñoom ci même ci démb ja bu leen romb woon duñ ko faale, waaye bi leen suñ borom subhaanahu wa taala, bi suñ borom bi mu xamee ne yonente bi nit ñi baal nañ leen rek, ci boobu lañ changé waat ci ñoom. Nga xam ne ay nit lañ yoo xam ne l'islam moo leen doon conditionné ci seeni sentiment, amuñu ay seen sentiment yi bopp yoo xam ne moom lañ daan demee. Déedéet, l'islam mooy wax bëggal kii ñu bëgg ko, bañal kii ñu bañ ko ci saasa. Ci démb si mën nañ bañ nit lool ndax diine, ñu xëy suba mu mel neneen ñu bëggaat ko lool, bëgg boo xam ne bëgg bu yéeme la ndax diine.
Loolu mooy bu lislaam demee, bu diine demee ba àgg ci yow benn tolluwaay bi moo lay conditionné. Yow amatoo looy tànn, yow nekkatoo, amatoo looy tànn. Ñoom foofu lañu yeggoon. Nit ñëpp commencé ñëw di ko akolaat, di ko akolaat. Nee na ki njëkk a ñëw sax, nga xam ne moom a njëkk a jox xibaar bi, damaa dindi sama ñaari yére yi ma yoroon da ko koy jox, ndax bég gu ma bég. Ci nee na boobu ñaari yére yooyu rek ma amoon rek laa yoroon, teewul dama ko jox, daal di àbb yeneen yére daal koy sol. Neen ma leen ma ñëw ci yonent bi saa sallam, nit ñëpp di ma nokkeel, di ma wax maanaam ñu ngi lay nokkeel, ñu ngi lay nokkeel ci xibaar bi. Nee na ba ma ñëwee dugg ci yonent bi salaa sallam, Talxa moo njëkk a jug, daan may jox loxo, daan may nokkeel. Nee na muhaajiruun yi moom rek moo ci jug ci man, waaye nee na loolu duma ko mas a fàtteel Talxa. Nee na Talxa geste boobu mu ma defal ba tey duma ko mas a fàtteel, ndax moo njëkk a jug daan may jox loxo, daan may nokkeel. Nee na ma ñëw daal di yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal koy jox loxo. Nee na xar kanam gaa ngi leer xati ci mbég. Mu daan ne Kaabu ne ko bégal, tey jii day bis bii day mooy bis bi gën a neex ci ba nga juddoo ba léegi. Mu ne ko ndax yow yaa ma baal wala ci Yàlla la jóge? Mu ne ko déedéet, ci Yàlla la jóge. Moom la suñ borom di wax ci Alquran ne Yàlla jéggal na yonent bi, jéggal na muhaajiruun yi, jéggal na lansaar yi, jéggal na tamit ñett ñi nga xam ne ñoo tardé woon, nga xam ne da leen cité ne jéggal na ñett ñi nga xam ne ñoo tardé woon, ñoo bañoon a ñëw ci xare boobu. Laqad taaba allahu ala annabiyi walmuhaajirina wal ansaari alladina tabacuhu fi saacati al-usra min bacdi ma kaada yaziigu qulubu fariqin minhum summa taaba alayhim innahu bihim raufun rahim. Daa ciy teg wa ala thalaatha, wa ala thalaatha, maanaam jéggal naa tamit ñett ñi nga xam ne ñoo tardé woon, ñëwuñu jamono bi nga xam ne suuf si xatoon na ci lool ci ñoom, mbir metti woon na lool ci ñoom, mu wàccee naa ci ñoom ak njëggal, bal naa leen li nga xam ne moom lañ defoon. Wa ala thalathati alladina xullifu xatta ida daqat alayhim al ardu bima raxubat wa daqat alayhim anfusuhum wa zannu an la malja'a min Allahi illa ilayh thumma taaba alayhim liyatuubu. Nee na dama leen a jéggal loolu nga xam ne moo loon def. Loolu nekkoon histoire boo xam ne tamit ci loolu la xew. Kaabu loolu neex ko lool, mu kontaan lool. Suñu borom subhanahu wa taala wàccee ay aaya di leen di wax ne jéggal ne leen. Loolu nekk na mbir mu rëy, mbir mu rëy ci moom. Kon foofu xare boobu noonu la demee, nga xam ne ci amul woon xeex boo xam ne moom la ñuy wax ne am na ko ci biir, amul woon xeex, waaye nag amoon na nag benn effet bu mu def bu baax a baax a baax ci réew yi. Yëg guñ yëg na léegi jullit ñi nag am nañ kàttan, jullit ñi du n'importe qui mooy tëb rek ne def leen song faagaagal leen. Léegi nag am nañ kàttan goo xam ne kenn ku nekk mën nañ jàmbaarloo yow, waaye nag ñoom li leen tax a jóg dëgg-dëgg du wàllu xeex, du rey, waaye nag li leen tax a jóg dëgg-dëgg mooy tasaare li nga xam ne moom mooy diine ji. Am na ay xew-xew yu xew ci ginnaaw yooyu, muy nit koo xam ne dafa jotewoon ak soxnaam, muy ab xew-xew boo xam ne dafa am, nga xam ne nit ki dafa ñëw fekk soxnaam ëmb, moom mu weddi ne jurul doom ji. Ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nit bu ñëwee ne daal di wax ne soxnaam dafa ëmb doom joo xam ne juru ko, ndax wala boog nit bu ñëwee fekk góor ci kaw soxnaam da koy rey, ngeen rey ko wala naka lay def? Maanaam xam nga ku rey nit dañ ko war a rey. Moo tax kooku ñëw di laaj naan nit bu ñëwoon fekk nit ci kaw soxnaam, ndax day rey waajooju, su ko defee bu ko reyee lislaam atte ko daal koy rey, wala boog day bàyyi noonu rek mbir mi metti lool ci moom, du ci mën dara. Ba mu waxee loolu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggul woon ñu koy laaj yoo xam ne amagut, yoo xam ne xewut. Waaye ci ginnaaw tuuti rek, ci fan yu tuuti rek, loolu xew, mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag di ko jàmbat. Suñ borom subhanahu wa taala daal di wàccee ay aaya di régler situation boobu. Bu melee noonu, nu mu amee, naka la ñuy def bu fekkente ne nit ki dafa tuumaal soxnaam njaaloo, ne dafa njaaloo, naka la ñuy def? Te fekk soxna si moom d'accord, nanguwut. Mu ne kon su boobaa li ñuy def mooy al-li'aan. Suñ borom daal cee wàccee ay aaya ci suratu Nuur: walladina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaa'u illa anfusuhum. Nit koo xam ne dafa tuumaal soxnaam njaaloo ca moom rek moo ko fekkee, amul benn seede, kon kenn ku nekk day taxaw ci ñoom ñaar dal di wax waat ñeenti waat, ñeenti waat. Ku góor ki mooy njëkk a ñëw waat ñeenti waat ne moom wax na dëgg. Day waat ñeenti waat yoo xam ne day wax ne moom wax na dëgg. Juróomeel bi nag day wax ne Yàlla na ko Yàlla rëbb moom bu dee fen na, bu dee fen na Yàlla na rëbbum Yàlla wàcc ci kaw. Nga xam ne ay waat yu diis la. Ku jigéen ki bu dee nangu na ne moo ko def, ñu teg atte moom, atte bi lislaam ci kawam. Bu dee daf ko weddi ne moom defut, day taxaw waat moom tamit, waat ñeenti waat ne waa ji li mu wax du dëgg. Ñeenti waat lay waat daan ne maa ngi giñ ci Yàlla ne kii waxul dëgg, wax ko ñeenti yoon. Juróomeel bi nag mu waat ne Yàlla na merum Yàlla dal sama kaw bu dee wax na dëgg. Buñ waxee loolu rek da leen di tàqale, waaye duñ dóor kenn ci ñoom ndax ñoom ñaar ñëpp a weddi, waa duñ dóor ku jigéen ki ñu tuumaal bokk ndax daa weddi, accepté wut. Ca charte yi mooy faaw mu accepté wala boog ñeenti fekkee ko, te ñeenti fekkee wuñ ko. Loolu li atte spécial la ci diggante nit ak soxnaam bu fekkente ne loolu xew na seen diggante. Su ko defee da leen di tàqale, duñ mas a séyati nag ba faw nag, ba faw, ba faw jeex na. Kooku du mën a takkati ndaw si ba faw. Atte boobu lay suñ borom subhanahu wa taala atte ci jamono yooyu la xewoon ci at moom, mu ci atum juróom-ñeenteel bi. Ci at moom it yonente bi saa sallam dem na ci jigéen goo xam ne dafa njaaloo ba noppi ñëw daat koy reconnaître, nga xam ne moom moo ñëw daal di sàkku ci yonente bi saa sallam ne ko laabal ma, ne ko man damaa def ñaawtif, damaa bëgg ñu teg atte Yàlla bi sama kaw. Nga xam ne dafa tuub, waaye ñëw na tuub googu doyu ko, waaye dafa ñëw bëgg li Yàlla digle ci loolu nañ ko ko def. Yonente bi saa sallam fekk mi yor xale bu ndaw, dana ko demal ba sa xale bi màgg, ba sa xale bi màgg ba fer ba noppi ba mën a demal boppam, su ko defee nga doog a ñëw. Ca loola bu ñëwul woon du ko woowaat, waaye ndaw si tuub gi mu tuub, sell gi mu sell moo tax dafa dellu si waat, ñu teg atte bi nga xam ne moo yell ci kawam. Ci at moom itam ci la buuru Éthiopie bi nga xam ne moo dalaloon jullit ña ca Éthiopie ba leen sonalee Màkka, ci at moomu la faatu fële ca Xabasa, fële ca Éthiopie. Yonent bi saa sallam jot xibaar bi daal di wax saxaaba yi nañ ko jullee ci Madina, nañ ko jullee waat. Ci at moom it ci la doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu naan Ummu Kulthum, ci at moomu la faatu, mu nekkoon soxna ci Usmaan ibn Affan radiyallahu anha. Yonent bi saa sallam am ci mettit lool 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 lool, ba wax Usmaan ne ko day yow Usmaan day su ma amoon keneen dinaa la ko may, maanaam su ma amoon beneen ñetteelu doom it jox la ko, ndax Ruqayya la ko ñëkk ko jox. Ruqayya ci xare Badr ci at yooyu la faatu. Mu ba mu faatoo mu jox ko Ummu Kulthum. Ummu Kulthum ci at bii la faatu. Yonent bi ne ko su ma amoon keneen tamit dinaa la ko may yow Usmaan, waaye nag awma keneen. Ci at moom itam ci la naafeq bu mag boobu nga xam ne moom lañ doon wax, muy Abdullah ibnu Ubay Ibnu Salul, nga xam ne mooy jiitu woon naafeq yi, nekkoon koo xam ne ak fiiraange moo ko daloon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax lu jiitu yonent bi di gàddaay si moom la naroon def buur Madina, mu naroon jiite. Bi yonent bi ñëwee rek nit ñi bàyyi ko fa daal di tuub dugg ci lislaam. Loolu metti ko ba tax mu dugg ci lislaam ngir bëgg koo yàq di jaxase ci biir. Ci at moomu lan la faatoo ba doomam ñëw ndax yonent bi est-ce que doo ko jéggalul Yàlla, jéggalul ko rek Yàlla baal ko. Yonent bi saa sallam ne ko sax sa yére bi nga sol nii est-ce que sa doom ñu ko jox pour ma suulaal ko ko. Yonent bi saa sallam ci yërmaaneem yëkkati yéreem bi mu sol jox doom ji ne ko suulaale ko. Ci yërmaaneem mu ñaanal ko Yàlla, mu ñaanal ko Yàlla njëggal. Waaye jamono jooju Omar ibn Xattaab mi ngi ko doon tere naan ko kii jëru ñaanal, kii jëru jullee. Yonent bi saa sallam ci yërmaaneem la ko jullee, la ko ñaanal. Am na ñuy wax ci histoire ne yonent bi saa sallam da ko jox yéreem rek, waaye julleewu ko. Waaye suñ borom dafa wàccee nag ay aaya men di wax ne loolu bu mu amati, maanaam bul ku mel nii bul ko jullee te mukk, ne ku mel nii jëru sax di ko jéggalul Yàlla. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir allahu lahum. Mu ne ñii day boo leen ñaanaloon jéggal 70 yoon sax suñu borom du leen jéggal, ndax ñii dañoo weddi carrément. Suñ borom naan ko wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, bul julleeti ci kenn ku mel ni ñoom mukk, koo xam ne faatu na ci ñoom, bul jullee, bul jullee ci kenn ci ñoom, bu leen julleeti.
Te it bul taxaw ci seen bàmmeel mukk, wala taqum ala qabri wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabri. Nga xam ne kon bi ay ñëwee gën a dëgëral xalaat bi nga xam ne moom la Umar ibn Xattaab amoon. Te dafa bëri ay aaya yu bari yoo xam ne day ñëw di yenn saa yi fekk Umar ibn Xattaab da koy wax, aaya bu ñëwee day dëppoog li nga xam ne moom lay wax. Loolu moo tudd muwaafaqaatu Omar, suñu borom da ko cee defaloon tawfiq ci loolu. Kon yooyu bokk na ci xew-xew yi nga xam ne moo gën a fës ci at moomu. Xew-xew bi ñu mujjee mooy ci at moomu rek bi aj ji jotee ñu war a aji, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ci at moom mooy aj bi nga xam ne moom la jullit ñi ñëkk a dem di aji nag en tant que ay jullit dëggantaan, nga xam ne en tant que Makka ay jullit nekk fa. Maanaam at yi daan dem yëpp wala at yi daan am yëpp, Makka ay yéefar ñoo ko occupé woon, Kaaba gi ay xërëm nekk fa. Waaye at mii nag mooy premier at bi nga xam ne ci lañ setalee Makka ci ay xërëm. At mi lañ njëkk aj, muy atum juróom-ñeenteel bi. Waaye booba yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom demul woon, Aboubacar la yebal mu jiite aj ji, jiite jullit ñi ci aj googu yi. Tamit mu yebal Ali ibn Abi Talib mu wax nit ñi ne leen ginnaaw ren bu benn yéefar ñëwati naan day aj seeti, maanaam benn bokkaalekat du aj seeti, bu kenn wërati kaaba gi tamit di def yaramu neen, ndax yéefar yi ñoom bu naan wër kaaba gi yaramu neen lañ ko daan wëree, yaramu neen lañ ko daan wëree. Loolu tamit ci at moom lañ ko tere. Loolu nag nekk woote boo xam ne déclaration la boo xam ne day wane ne kon jaamu xërëm jeex na ci gox bi. Li nga xam ne moo fi am mooy léegi kennal Yàlla, jaamu Yàlla mi nga xam ne moom bind mbindeef yi, wéetal ko, wéetalal ko jaamu ji. Loolu mooy li nga xam ne léegi moo am. Kon histoire yooyu moo gënoon siiw ci atum juróom-ñetteel bi ak ci atum juróom-ñeenteel bi. Ginnaaw loolu ba mu jàllee nag, jullit ñi nag commencé, wala nit ñi commencé nag di dugg ci lislaam, ay mboolooy mbooloo ñëw di dugg ci lislaam. Moom la Yàlla di wax naan: ida jaa nasrullahi wal fath wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaja. Nee na bu namuk Yàlla ñëwee ak ubbi gi nga xam ne suñ boroom indi na ko, nee na da nga gis nit ñi nag ñuy dugg ci diine ñi nag ci ay mbooloo, ay mboolooy mbooloo ñëw di dugg. Kon ginnaaw loolu ba mu amee rek, du ay benn benn nit ñoo daan tuub, waaye ginnaaw atum juróom-ñeenteel moomu ay mbooloo ñooy ñëw, ay mbooloo, ay famille yu bari ñooy ñëwanoo. Wafdu Abdul Qays ñëw na jógee ci beneen dëkk ñëw tuub si, wafdu Daws ñëw nañ, ay mboolooy mboolooy mbooloo di ñëw di tuub si. Nekk loo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala ñu koy bëggalee yonenteem bi naan ko war ayta naasa yadlillahi afwaaja. Mu ne ko boo gisee loolu day fa sabbih bi hamdi rabbika, boo gisee loolu day bul am bul puuk réew de, bul damu de. Nan ngay def? Na nga sàbbal sant sa borom, wastaghfirhu, na nga ko jéggulu, na nga ko jéggulu, innahu kaana tawwaaba. Moo tax saar boobu mooy saar bi mujjee wàcc ci Alquran. Saar boobu Umar ibn Xataab nee na bi mu wàccee, lim ci déggee mooy saar bii day mi ngi tàggee yonente bi. Maanaam saar bi ni mu ñëwee tey day mel ne yonente bi léegi mission am jeex na, léegi mu dem. Moo tax bi mu dajalee saxaaba yi naan leen loo leen déggee ci saar bi, ñoom ñëpp ñu naan ko ah, lii kat liñ ci déggee mooy nam bu ñëwee ne yonente bi jéggalu. Mu ne leen déedéet, du lool de. Ibnu Abbas ne ko man de li ma ci déggee mooy dafa mel ne day tàggee yonente bi, dafa mel ne day junju ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam léegi mu jóge fi, mission am jeex na. Umar ibn Xataab ne ko loolu nga ci déggee, man loolu laa ci déggee. Mu nekkoon mu nekk saar boo xam ne mooy saaru lëmb bi nga xam ne moo mujjee wàcc ci Alquranul Karim. Kon xam naa incha Allah dañuy yem foofu ba bind bi di ñëw. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Ahmed, jazakumullahu xayran. Yal na leen suñu borom fay yiw. Wax dëgg fa Yàlla, kontaan nañ lool, comme toujours rek, comme d'habitude, comme ni ñu ko baaxalee, baaxoo defalee. Ñu lay sant bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom guddal sa fan, defal la wér, barkeel xam-xam bi te dolli ko. Leeral yi am na solo lool te jotale na lool tamit. Tey ñu fàttali ne ñi ngi nekkoon, comme niñ ko waxee woon ci bi ñuy ubbi rek, bi ñuy def taqdim bi, introduction bi, ñu ngi woon ci neuvième année ci gàddaay bi.
Ginnaaw bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ubbee Makka, ginnaaw ba mu duggee Makka, nga xam ne nekkoon point bu important ci l'islam, nekkoon ndam lu rëy, ndam lu rëy ci l'islam, du wane doole l'islam, wane doole ji l'islam am ak doole ji tawxiid am ci ubbi googu nga xam ne yonent bi jekku na, waaye xeexut. Ba mu jekkoo dafa baale. Ginnaaw loolu nag, am na ay giir yoo xam ne desoon nañ. Xuraysh wala waa Makka nekkoon nañ lu ñu am solo, ñoo xam ne ba leen yonent bi daanee, nekk loo xam ne dafa yëkkati doole lislaam, dafa gën a wane kàttanu lislaam. Am ci ñoo xam ne ay giir yoo xam ne ñu ngi woon à côté, ku mel ne Hawazin ak Saqiif, nga xam ne loolu metti woon na leen. Loolu taxoon ñu, looloo waraloon, comme ni ko sëñ Ahmad leerale sànq, xaswatu Xunayn, xare Xunayn, nga xam ne moom moo topp ci xaswatu Makka wala fatxu Makka. Ñu leeral ci ne aussi tamit xare la bu am solo, boo xam ne bokk na ci xare yi nga xam ne tamit yonent bi dafa génnoon jiite ko ba pare xeex, comme ni mu ko daan defee heure bu ne bu daan génn xeex bu mooy nekk xaayit bi, mooy nekk njiit li, mais dafay xeex tamit. Nga mu xam ne jullit yi nekkoon nañ ci 12 000 personnes, nga xam ne waxoon nañ bi ñu ubbi Màkka 10 000 personnes ñoom ñoo demoon, mais Xunayn nekkoon nañ 12 000, parce que entre Makka ak Xunayn bari nañu bari ñu duggaat ci lislaam, doole lislaam gën na yokk, woote bi gën na yaatu. 12 000 personnes yoo xam ne dañoo génn, mais bi ñu génn, jullit yi ñu ngi wax ne la nughlabul yawma an qilla, maanaam tey moom du ci néew doole lañ ñuy gañee. Boobu ñi ngi waru wala ñi ngi def seen xel ne léegi bari nañ, duñ leen gañe. Bu njëkk ci lim lañ leen doon gañe, alors que boobu xamuñu ne woon ne Yàlla suñu borom moom moo yoroon yëf yi. Ba tey mi ngi leen koy leeral ci suratu Tawba: laqad nasarakumullah fi mawaatina kathira wa yawma xunayn iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a. Laqad nasarakumullah fi mawaatina kathira, comme lu mel ne Badr. Badr gis nañ jullit yi ni ñu meloon, jullit yi ni ñu tuute woon, alors que ñoom ñoo gañee. Suñu borom jàppale leen, dooleel leen ba ñu gañee, wan leen ne yëf yi nekkul ci ay lim, mais yëf yi ci suñu borom la jógee. Nekkoon tamit loo xam ne yéefar yi ñu doon dajal dañ ko préparé woon, gasal leen kàmb, nga xam ne dañoo génn, ñu leen di am ay fett yoo xam ne xamuñu sax fan la jóge, ba ñu commencé perturbé wu, am ñu dellu ginnaaw. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, njàmbaareem ak saxam ci xare tax mu dajalewaat leen ba suma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, maanaam suñu boroom tamit da jàppale leen ñoom it ba ñu génn ci xeex boobu. Ba ñu jógee Xunayn aussi tamit jaar nañ ci xaswatu Tabuk, nga xam ne comme niñ ko waxee sànq, mooy dernier xeex, xare wala bataille bu mujj bu yonent bi xeex sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bari na ay xew-xew yu bari yu ci am, nga xam ne diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak romain yi, nga xam ne xew bataille boobu boo koy jàngat wala xare boobu, da ngay gis ne dafa bari ay point en commun ak xaswatu Ahzab. Dama xamul ndax yéen a ngi koy fàttali comme déet. Defoon nañ ci xaswatu Ahzab, muy xare boo xam ne dafa metti woon tamit ci jullit yi, mais xare la boo xam ne xeex amul, de même que Tabuk xeex amul, metti woon na ci jullit ñi ndax waajal bi ak mbooloo mu bari mi daje woon ci ñoom, ak point en commun yi, xeex xiif bi ak mar bi jullit yi amoon, loolu yëpp tamit. Mais Yàlla suñu borom dimbali leen ba xeex amut. Loolu day gën a wane ne, comme li ñu waxoon la fois passée, l'islam guerre nekku ci principe, nekku ci principe, dafa nekk loo xam ne un mal nécessaire la, comme ni ko français di woowee, pour loo xam ne jubluwaay bi mooy tisaare woote Yàlla bi. Mais boo mënee dugg ci islam saa nga xeex tamit, amul benn problème. Loolu moo leen gënal. Te xaswatu Mu'ta daf koy wane bu baax a baax, comme niñ ko amee woon la fois passée, xare bi ñu jàngoon ci jeudi bi passé, ne missionnaire boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni woon te ñu rey ko. De même que rey giñ ko rey teewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dajee armée ba pare dana leen: boo leen demee, na ngeen leen woo ci lislaam.
Loolu rek doyoon na raison pour mu xeex ak ñoom, mais non, da leen da ngeen leen woo ci lislaam, buñ duggee ci lislaam bu leen xeex, mais woo leen woo ci lislaam ba pare ñu bañaat, alors que rayoon nañ missionnaire boobu xam ne yonent bi moo ko yónni woon. Nga xam ne xaswatu Tabuk ak Ahzab dañu bari ay nuroo, nga xam ne lu metti woon la. Nga xam ne yonent bi sax dafa woote saxaaba yi pour ñu volontaire, ku nekk génne la nga am, ba ci la Usmaan radiyallahu anhu génne alalam jépp, nga xam ne ci ñi gën a riche ci saxaaba yi la bokkoon. Nga xam ne ba yonent bi daf ko tagg ne ko loo defati bis naka tey rek suñu borom jéggal na la ko. Ndax dafa nekk, ndax xeex nekkul ne doole ji léegi la. Xeex dafa soxla xaalis, dafa soxla wàccaay. Loolu moo taxoon jullit yépp, Omar, Aboubacar ak yeneen saxaaba yi, même saxaaba yi nga xam ne ay fuqara lañ sax, daf leen metti woon ba mu jaral leen ñuy jooy, ndax nit ñi ngi joxe te ñoom amuñu woon lu ñu joxe. Loolu yépp Alxuraan leeral ko ci suuratu Tawba, nga xam ne même boo amul ay delluwaay ci Tabuk tamit, boo liiree saar boobu da ngay comprendre lu bari ci xaswatu Tabuk, ndax lu bari leeral na ko ci. De même que ñi nga xam ne dañoo joxe woon ay lay ne duñu génn, ndax xare bu metti la woon, ndax dafa tàngoon, en plus distance bi fa ñu waroon dem xeex yi dafa sori woon trop, dafa sori woon trop Madina. Donc yéen ñenn ñi joxe ay lay, surtout munaafiquun yi, ne laa tanfiru, xalu laa tanfiru fil harri xul naaru jahannama ashaddu xarra, bu leen génn ci tàngaay bi. Yàlla suñu borom tontu leen ne naa sawara jahannama moo gën a tàng foofu li ngeen di wax. Nga xam ne loolu ñuy wax ci suuf ak li ñuy wax ci seen xol yépp, suñu borom daf ko xam. De même que embargo bi xuma wala écarté bi ñu écarté woon ñetti saxaaba yooyu, ku mel ni Ka'b ibn Malik moom moo ci gën a fës, nga xam ne dafay nettali ne bi yonent bi dalee xeex ba tey amul benn xeex bu ma wuutee lu dul ci xeex bu ma mujj xeex ci ak dundam, muy xaswatu Tabuk, nga xam ne demul woon. Nga xam ne moom ak ñeneen ñett, xam ne bi yonent bi dajee jugee ci xeex bi, daf leen woo di leen laaj lu tax ñoom demuñu woon ba, mais Kaab dafa préféré moom être sincère avec le prophète sallallahu alayhi wa sallam, wax ko carrément li tax demul woon. Nga xam ne ci la suñu boroom ci lañ leen ber, kenn du leen tudd, jullit yi mere leen, kenn du nuyoonte ak ñoom, ba ci la suñu boroom wàcce ay aaya ne jéggal na leen, ba nga xam ne ci lañ doog génn ci loolu. Wax nañ ci xare boobu tamit, ñuy fàttali ne jullit yi bi ñuy génn 30 000 personnes lañu woon, 30 000 personnes, nga xam ne bari woon na trop, nga xam ne moo tiital romain yi ba mujj ñu xeex, dañoo préféré ñoom un accord de paix, ndax gis nañ doole jullit yi, loolu moo leen tiital ba xeex mujjul am. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom def ko ci defal tawfeex, mu delluwaat te dara xewul. De même que Xunayn aussi, dama ko fàtte wax, ñi ci rey ci jullit ñi kaat dong la, bariwul woon. Ginnaaw loolu aussi wax nañ ahdaas wala xew-xew yi nga xam ne moo jot a xew ci at moomu, moo ci gën a fes, comme lu mel ne ayatul laan, aya yi nga xam ne dafa wàcc ci ñi nga xam ne dañuy tuumaal njaalo seen soxna, nga xam ne dangay waat ñeenti waat. Yooyu yëpp tamit Alxuraan leeral ko. Ak tamit benn njaalokat boo xam ne dafa ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama njaalo, tuub na waaye dafa bëggoon mu dawal ci moom àtte ku njaalo. Ci anam boobu aussi la xew ak faatuk buur boobu Najashi. Ñu fàttaliwaat ne ci Taif, bu leen fàttaliko, waxoon nañ ne buuru Xabasa boobu, Éthiopie boobu, moom moo dalaloon jullit yi, ndax jullit yi gàddaay bi ñu njëkk a def mooy gàddaayu Taif, moom la njëkk a def. Nga xam, non, Xabasa, dama juum, gàddaay Xabasa ak gàddaay Taif wuute na. Xabasa nga xam ne Najaasi moom moo leen dalaloon, moom ci at moomu la faatu, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jullee ci julli bu ñuy wax salaatul ghaib, nga xam ne am na boroom xam-xam yu wax ne dagan na, am na boroom xam-xam yu ba buy wax ne c'était spécifique pour spécialement pour Najaasi, nga xam ne jullee na ko julleeg néew, mais Najaasi nekkul woon Madina. Ak faatu aussi Umm Kalsum radiyallahu anha, nga xam ne Ousmane moo ko yoroon, nga xam ne ñaari doom ci yonent bi la yoroon, Roqaya ak Umm Kalsum. Roqaya la njëkk a yor, mu faatu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko Umm Kalsum. Bi Umm Kalsum faatu tamit, dégg ngeen sànq sëñ Sëñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ko ma yoroon beneen nit dinaa la ko jox. Ak naafiq bu mag boobu Abdullah ibn Ubay ibn Abi Salul tamit ci année boobu aussi tamit la faatu, ci xew-xew yi gën a mag la bokk. Nga xam ne bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee wala bi mu ko joxee mbubbam moom pour ñu sàngi ko, Omar d'accord ci woon, te bi alxuraan wàccee dafa gën a dëgëral, dafa dëgëral Omar la àndal ci li ko wax ne waroo ko woon jullee. Tamit ci année boobu aussi ñuy fàttali ne aussi tamit mooy premier aj bi nga xam ne moom la julli di mos aj njëkk a aj après l'islam wala après dugg gi ñu dugg Màkk, nga xam ne Aboubacar moo ko jiite. Ci la tamit aaya bi, saar bi bu mujj ci bu mujj wàcc ci alxuraan muy suratu Nasr, idaa jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja. Ci la wàcc, mu nekk saar boo xam ne saar la boo xam ne daf doon tàggoo wala daf doon tàggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci gàttal loolu la sëñ Ahmad doon dawal sànq. May bàyyi aussi kàddu gi pour ñi nga xam ne am nañ yéene barkeelu ci, am nañ yéene commentaire wala luñ ci bëgg.